Xaw a dafa déchiré quoi. Waaw, keneen ki tànkam dafa damm, bañ dañ ko mujjee dagg quoi.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Moom mu ci biir, waaw, mu ci biir, waaw. Mais kii nag, comme kii garawul du noonu yëpp, après ko moom libéré nañ ko quoi. Kii moom day ñibbi quoi. Waaw, kii libéré nañ ko, waaw.
Ñu jël ko rek, comme moom si accident bi la bokkoon, ñu bàyyi ko mu wax téléphone. Moom ngeen di seen noonu, donc mu bandage li nga xamante rek moom moo di tànk bi. Alors kilifa gi, maa ngi lay nuyu ginnaaw ba ma la massawoo bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp a ngi lay seetaan si Sénégal 7. Yow nga bokk si ñenn ñoo xamante ne bokkoon nañ si accident bi. Ma bëggoon rek nga présenté, wax sa tur ak sa sant ak fan nga bàyyeekoo, si ban bus nga duggoon, nga wax ñu rek accident bi ni mu demee woon. Ginnaaw ba ma la masawoo, en tout cas di la ñaanal Yàlla may la tan ak wér gu yaram.
Man sama tur Ablaye Dembélé la, waaye maa ngi jógee si Tamba. Bis bi car macha Allah, bis bi man maa toog si ginnaaw parce que damaa yore sama téléphone, maa si connecté, parce que damaa dëgg jékki-jékki rek gars yi ñuy yuux, ma def pono bi mu toj, pono bi mu toj rek gars yi yëpp ñuy yuux.
Yow bus bi nga duggoon foofu la, foofu mooy oto bi pono bi tojoon?
Waaw, bis bi fu ma dugg pono bi moo toj. Bis bi mu jógee Tamba, pono boobu moo toj fekk si bis bale. Waaw, fekk man dama toog ci versage bi, ma jóg rek versage benn versage damm, mu tof sama tànk bi, mu gaañ sama tànk bi. Après man sax yëguma sax parce que dama kii nii sa miir, après mu génne loolu yëpp gis dégguma. Dama xool si suuf rek, ma gis sama deret muy génn. Après sama yaram daw na parce que ma gis gars yi yëpp, yeneen ñi tëdd mënuñu jóg, yeneen ñi dee na. Ma gis yéemal ne sa gars, dama fàtte man sama bopp parce que si kër gi dee, man sama xol loolu la dem, parce que nit soo déplacé si gars si kër gi, soo déplacé kër gi, mu ne da ngaa ut liggéey, dem foofu bàyyi si jabar, bàyyi foofu si papa, bàyyi foofu si yaay ñi dëgg gaay, kooku dee na. Loolu dafa yéeme trop, loolu dafa yéeme. Man sama bos mi nii, kooku sama dama sant suñu borom.
Yow ba ngay voyagé àndoo ak kenn wala yow kese yaa àndoon?
Dama ànd sama benn booy, kooku noonu tànkam damm na, kooku tànkam damm na man.
Moom yéen a dendoon?
Waaw, ñu ñoo bokk benn dëkk.
Yéen a bokkoon fi ngeen toogoon si biir bus
Déedéet, bokkuñu benn place parce que moom si digg la nekk, man maa si ginnaaw. Waaw, parce que man dama gën ñëw si hôpital fii, moo recherché moom, mu woo ko gendarme, moo jël téléphone bi. Après moo dem si ki hôpital bi, mu woor ko, mu gis ko. Waaw, mu ne ah, affaire bi lu mu dem wa man ke sama tànk bi gars yi damm na sama tànk bi. Mu ne ah, man loolu doon doy na waar. Mu ne yow na man ah, man ke sama tànk bi kay moom dafa xotteeku rek. Waaw, loolu.
Mën nañoo gis tànk bi ndax gaañu gaañu bi garaawul ñu. Donc voilà, mu ngi noonu ngeen gis mu bandage li nga xamante ni moom mooy tànk bi, bokk ci accident bi nga xamante ne rek moom moo am si 6 kilos. Donc oto bi ndax da doon daw vitesse, oto bi nga xamante ne moom nga dugg?
Oto bi waa dëgg Yàlla, oto bi mooy daw parce que oto bi muy daw boo kii muy oto bi muy balancé nii. Soo gisee bis muy daw balancé rek, fekk daw na trop. Waaw, fekkee bu bis bi dawul, du li ñu gaañ ne du def noonu. Waaw, parce que yeneen suñu chauffeur sax dee na seen ñaari apprenti. Waaw, loolu yëpp. Waaw, ñaari apprenti dee na, chauffeur bi bis bale chauffeur bi dee na. Waaw, man loolu laay xalaat sama gars yi, moo xool sama bopp, moo xool si yaay ñi tëdd, yeneen ñi yóog si tuur yaay. Waaw, man après moo xool sama tànk bi, loolu yëpp sama tànk, loolu méttu ma. Waaw, loolu méttu ma parce que man gars yi ñi dee rek moom sama xel loolu la demee gars yi. Waaw, parce que bi man depuis ma jur musuma gis accident bi mu mel nii. Waaw, génn accident yi de, accident mu mel nii gisuma ko. Waaw.
D'accord, fi mu ne nii daal ñu bàyyi la rek, xam naa sa tànk bi dafay metti. En tout cas ñu ngi lay ñaanal nga tan ak jàmm.
Amin, amin.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mbokk ñi seetaan ci Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekk koo xamante ni moom tamit ci accident bi la bokkoon. Daanaka métti na trop, métti na trop. Ni ngeen ko déggee noonu, bus bi nga xamante ni moom la duggoon, daanaka bus boobu la pono bi toj, daal di rek daal di toj, daal di saaraan. Alors jëmee si li nga xamante ni moom mooy Si li nga xamante ni rek donc dal si beneen oto bi. Déjà dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax jëm si li nga xamante rek moom mooy vitesse bi nga xamante ni bus bi moom la doon daw. Mu nekk loo xamante ni en tout cas yéeme na lool. Waaye tamit doy na waar. En tout cas di ko ñaanal Yàlla moom mi nga xamante ni rek Yàlla def na ne amul benn jafe-jafe lu dul si tànk bi rek. Donc en tout cas di ko ñaanal Yàlla rek mu am tan bu baax a baax a baax. Métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na. Métti na trop, franchement métti na. Moom mi nga xamante ni si accident bi la bokk. Moom mi nga xamante ni si accident bi la bokk. En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal mu tane bu baax a baax. Jëmale ko nag, donc jëmale ko si li nga xamante ni mooy si bile accident. Ba tey ñu dem fas yéene jël ñi nga xamante ni donc ñu fas yéene ànd ak yéen si liggéey bi en direct, jël suñu ay kilifa yoo xamante ni ñoom tamit wax dëgg Yàlla ñëw nañ taxaw si alors si buntu hôpital bi comme ni ngeen ko gisee noonu. Vraiment c'est vraiment triste en tout cas. Salaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw ba ma la masoo jaale également askanu Sénégal yëpp si li jot a xew démb. Tey sa taxawaay si buntu hôpital bi, lan moo nekk sa kàddu ginnaaw ba ma la nuyoo ba noppi?
Waaw, alhamdulilah. Ah, doole sant Yàlla di naqarlu tiis bi rek. Ah, tiis bi nag moom Sénégal yëpp a ko bokk. Ah, di ma ko masoo ñëpp coono rek, ndax doomu aadama yëpp ci sonn, kenn ku nekk rek yaakaar nga ne yaa ko moom. Waaw, lu mu la sori sori rek sa xel mu ngi ci. Xanaa di ñaanal woy dawlu rek, Yàlla yërëm leen, jégal leen, jégal mboolem ñu ñuy fekki. Ah, te di ñaan Yàlla yéen mu gëj fi nag, ñaan Yàlla yéen mu gëj fi. Waaw, maanaam daal mbir mi daal kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax, ndax doy na waar trop, doy na waar trop. Waaw, tiis bi de déedéet, man ama benn mbokk bu ci bokk, wax dëgg Yàlla. Waaw, ama benn mbokk bu ci bokk, wax dëgg Yàlla. Ah, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare leen àjjana. Waaw, ndax daanaka man mën naa wax sax ndax ay jullit a ngi ci, kon mel na ni sama mbokk ci kon. Waaw, ñëpp ay bokk lañ. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, loolu daal laa ci amoon lu may wax. Waaw, ñaan baax na.